Plan de redressement bi Ousmane Sonko présenté waa Sénégal, am na ay points yu bëri yuñ ci mën a jàngat ngir dëggal vision bi ñu bëgg a développer le Sénégal, mais bi ci ëpp solo muy développement inclusif. Nekkati ku nekk war ngaa yëg ni am nga sa wàll ci ni ngay participer ci liy développer le Sénégal. Bu dee fonctionnaire, li mu amoon ci ay avantage te am ci yu mën a ñàkk, na ko teg ci suuf. Li mu amoon ci lu xaw a saf yàq, dañ koy teg ci suuf. Ku nekk nekk ci place bi nga xam ni moom la mérito, fi xaalis waroon di génne te Sénégal moom ko, te du gaañ fa muy jógee, te muy tabax koom-koomu Sénégal, dërëm bu dul génn gaal gi la. En grosso modo, pour ñu comprendre, mooy li Sénégal soxla ci construire ay infrastructures, li Sénégal soxla ci wane ni mu ngi ci yoonu développement, mun nañ ko amal suñu bopp te duñu leb. Bu ñu demee ba leb ba xoj suñu bopp, parce que dañoo maye lu ñu moomul, dañu accepter lu jaaduwul, dañoo bàyyi lu ñu warut a bàyyi, te it nag dañ koo jëfandikoo ci anam gu jaaduwul. Boo lebee te dugaloo ko fi nga ko war a dugal, lebaat dolli ci ngir compléter, te indiwoo ay compte ak i leeral, day mel ni li nga def yaa ko tey. Bu ñu génnee Sénégal ci loolu ba kenn amatul sañ-sañu rawale awal alalu askan wi ci loo xam ne jaaduwul, loolu doy na comme redressement. Bu dee ci wàllu agriculture, li nga xamante ni bii présenté na ko moom Ousmane Sonko, doon lu baykat yi doon xaar ci anam goo xam ni mbay mi dafay ànd ak di mën a antan ka kay bay, tënku ci wàllu transformation, jàppandala ñi ko gëm ñu ubbi entreprise ak lu waa réew ma daañu ko soxla ca la ñuy bayee ci dëkk ba. Bu dee ci wàllu éducation, pareil, ak importance bi nga xam ne jox nañu ko ko. Mais fépp foo xam ni xaalis mun na fa génne te ñu ko doon bàyyi, nañ fa génne xaalis. Bu ma kenn wax ni lépp dañ ko teg ci ay impôt, déedéet. Bu la réew permettre ngay am teranga, mu ne la ci li ngay am dañ ciy coppati ngir dañu bëgg a tabax Sénégal, defar sa affaire ak affaire ñu dëkk Sénégal. Boo doonee milliardaire, man di dagg billet di fajoo ji Dubaï wala États-Unis, pourquoi pas ci alal ji nga am nga joxe ci li nga war a joxe ci ay taxes, mu dugg ci keesu réew mi, ñu tabaxee ci hôpital ba nga xam ni hôpital bi ñu bëgg a tabax du ñu bàyyi FMI ak ay banque mondiale ak yeneeni institution financière di ñu ko jox, te nañu koy fayee day metti loolu ci ñun, mën naa dem ba ci suñu ay sët. Dina metti bien sûr, parce que boo fekkee réew boo xam ni dafa leb ba ci putam, boole ci la mu leb ak réalisation yi mu wax ni def na ko xaw na safaanoo, te liy génn ci keesu réew mi dem ba antanutul li ñu war a fay ci ay bor, daanaka yaa ngi banqueroute. Bu fekkee da nga doxal benn at, commencé di génn ci banqueroute boobu, te ni nii laa bëgg a continuer sama aw doxalin ngir li ma soxla ci ay infrastructure ma tabaxal ko sama bopp te lenn kenn du ci dugg, yaakaarlu na, yaakaarlu na trop. Parce que tey bu ñu demee ba ci gestion yu bëri ci Sénégal nekk ci loxoy étranger yi te duñu dugal li ñu war a dugal ni mu jaadoo, tudd na ay tomb yu bëree bëri, ndox mi nga xam ni contrôlé wuñu ko, industrie yu bëri yi fi implanté wu. Est-ce que ñu ngi def li dox seen diggante ak état bu Sénégal ci wàllu fay ay taxes comme ni ñu war a contribuer ci liy développer le Sénégal? Ay experts liggéey ko liggéey bu sell, ñu war a taxawal ay kuréel yoo xam ñoo koy topp ba ci cëppaandaw ji ngir Sénégal mën a génn ci koomam li nga xam ne moom la soxla ci wàllu salaire, ci wàllu dund, ci wàllu construire li nga xam ne dafa tënk ci programme gouvernement. Defe naa ni vision bu am solo la. Boole ci itam li état bu Sénégal moom ba noppi di dugalaat xaalis, comme ni ko président Diomaye waxee, fi nga xam ni moo nekkoon daluwaayu Conseil économique, social et environnemental. État bu Sénégal moom ko ba noppi di ko louer, di fay location. Fan la xaalis bi dugg est une bonne question. Mais li am solo mooy Macky Sall def na li mu def, ñi ki jiitu woon def nañu li ñu def, mais li am solo mooy loolu ñu découvrir ci wàllu développement, ci wàllu yokkute. Bu ñu demee ba Sénégal man koo amal boppam ci ay banques boppam, bul fàtte ni Ousmane Sonko wax na ci sénégalais bi li muy am war naa am benn autonomie bu ko permettre muy denc xaalisam, épargne, denc xaalisam ci nan muy fexe ba am fu mu ko dugal fu rentable, am fu mu ko dugal fu muy ñoŋe, am fu mu ko dugal fuy tax mu mën a continuer dem liggéey. Def naa ni fëgg na ay portes yu am solo yoo xamante ni bi buñ ci sukkandikoo Sénégal mun na développer. Réew yi nga xam ni dañuy exploiter pétrole ak gaz, ñu leen di boole ci ñi gën a développer.
Sénégal war naa mën a bokk ci ñooñu bu fekkee suñu ay ressources téye nañu ko comme ni mu jaadoo. D'accord, Sénégal mënut a gas pétrole, su ko gisee itam dañu ko koy gasal. Mais Dubaï mënut a gas pétrole, bu ko gisee dañu ko koy gasal. Mais Arabie Saoudite gasul pétrole, bu ko gisee dañu ko koy gasal. Mais ki koy gasal day yem ci ab cëram, bàyyi réew ma ak cëram. Noonu la Sénégal war di doxe, te loolu bokk na ci li tënku ci présentation bi Ousmane Sonko def tey. Kenn ku nekk war a yëg nii li tabax Sénégal, li koy naatal, li koy développé, mu ngi bàyyeeku ci position bi ngay am yow. Ñaata nit tey ñoo dugal seen xaalis ci ay terrain suuf yoo xamante ni bii am na borom, état di ko ko wattul ci ay luwaam ak i texam ba tax yow nga moom ko, te en retour amul lu état am ci yow, te chaque jour yow sa ay bien di gën di fructifié wu, di gën di yokk, njëg gi di gën di cher. Bu la neexee nga jaay ko, du mujj fenn. Par exemple, boo jëndee benn terrain non bâti, nga téye ko 10 at, fekk nga jënde woon ko 10 000, nga jaay ko 5 million, état moo la ko sàmmal parce que moo la jox këyit bi tax keneen ñi mu koo tabax. État moo la ko wattul parce que moo tax kenn laalu ko. Mais boo ko jaayee en retour, lan la ci état bi am bu weesoo la ngay fay ci wàllu mutation ci commune ba? Alors état def ci war a am. Kon dañu war di identifier moomeelu nit ñi ci wàllu suuf, wàllu oto, wàllu bëy sax. Boo ko amee, état war na ko identifier. Xam nga lan moo tax? Parce que daf la koy wattul ba nga xam ni ki ko sàcc, boo ko yóbboo ci yoon, yoon daanal la ko. Loi boobu di la wattul sa alal jooju war naa tax alal jooju boo noppee, loi boobu nga ni ko donte jaay naa ko 1000, jëlal 200 yi muy sama participation. Loolu gestion inclusive la, participation kenn ku nekk ci sàmm gi la état di sàmmal sa alal. Waaye état ci boppam itam, ci lu bëri loo xamante ni bii moomeelam la wala mu am ci droit de regard, mu xool lu ca mën di bàyyeekoo. Parce que avantage bi mooy di nga tabax école te doo ko leb, di nga tabax hôpital te doo ko leb, di nga tabax tali te doo ko leb. Te loolu avantage bi ba tey mooy bu boobaa di nga egg ci di tabaxloo sa ay entreprise, yaa ngi leen di dooleel, yaa ngi leen di kantanal. C'est-à-dire que benn vision la boo xam ni bu Sénégal doxee noonu, boole ci li ñuy am ñu bañ ko randal. Lépp mënta ñàkk certes, mais bu ñu lebee du metti, parce que la tax ñu leb dañ koy dugal ca la tax ñu leb ko. Te ba ñuy leb itam dañuy leb lu tolloog njëgu la ñuy tabax. Alors loolu moo fi amul woon. Li ëpp solo ci présentation nguur gi mooy benn état buy sàmmal askan wi seen alal ci tabaxal leen li ñu soxla te duñu lebi ngir tabax ko. Leb goo xam ne ki ñu koy tabaxal moo koy fay moom ak ay njabootam. La muy faye ji, bu fekkee mën na koo génn, épargner ko, denc ko ba bu soxlaa du lebi. Permettre réew mi am benn banque bu mag buy dugal loxoom ci ay investissement, ci infrastructure, ci développement wu ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk ba. Defe naa ni loolu vision bu am solo la, te loolu la ñu jàngat ci li nga xam ni mooy présentation plan de redressement bu économie Sénégal bi nga xam ni tey présenté nañu ko. Ministre bi yor lu jëm ci wàllu plan ak yokkute ci wàllu koom-koom, dégg ngeen exposition bi mu def. Ay boroomi xam-xam ñoo ko càmbar, ñu farul fenn ci wàllu politique, doon ay techniciens yoo xam ni jàpp nañu ni Sénégal nii la mën a développer. Ci wàllu numérique, dégg ngeen leeral yi nga xam ni def na ko ci. Ci wàllu mobile money, gis ngeen leeral yi mu ci def. Tey kenn ku nekk ci wàllu transfert d'argent, li ngay dajale ci ay biens ak ay bénéfices, état bi war na cee am taxawaay bu leer. Ci jeu carte bi nga xam ni am na ci internet bi, jënd sa crédit 1000 francs, jouer ko ba mu jeex. Pour ñu pousse ci nit ñi ñu xaw ci reculer, fokk nga xam ni boo jëndee 1000 francs, 900 yi nga mën a jouer, parce que état bi la permettre ci wàllu digital pour ngay jouer, te mu lay saytu ba kenn du lekk sa xaalis. Boo gañee itam ñu jox la sa alal. Loolu loi moo ko tënk. Loi boobu itam am na njukkal goo koy njukkal, muy am na lu état di am ci bépp utilisation boo def ci wàllu digital, ki moom société bi ak ki jëfandikoo service bi. Defe naa ni vision bu mel nii dafa am solo. Nekkatee état dafay am xalaat ci fan la mën a décrocher xaalis te du lor aw askanam. Te li ñu wane lu ni lu nekk ci ak njalbeen la. Ci kanam tuuti dina gën a yokk ci opportunité yi, dina gën a yokk ci yeneen yi ñuy découvrir, te am lu ci mën a génn ci alal ju ñu dugal yokke ko alalu réewu Sénégal bi mu soxla ngay tabax ay infrastructure, tabax ay jumtukaay. Te loolu mooy développement, tabax ay université, ay école de formation, comme ni ko président Diomaye waxee.
Bu ñu tasee ab institution, recruter ci lu tolloog 2000 jàngalekat, amul lu ko ëpp solo, parce que li ëpp solo ci am réew mooy réew mu ay doomam am xam-xam. Kon vision la boo xam ni tey bu fekkee dañu bëgg a wax développement, dañu bëgg a wax ay njiit yu bàyyi xel ci seen réew ngir mu développer, ngir mu yokk, ngir mu jëm kanam, teg nañu leen ci yoon boo xam ne tey ku nekk war na koo taxawee: chef d'entreprise bi, travailleur bi, ki nekk secteur informel ak kaneen ak kaneen. Bëri na bépp Sénégalais ci gàttal war nga jàpp ni yow lu mu néew néew ci sas njaq am na luy génn di dugg ci keesu Sénégal, kees goo xam ni duñ ko yàq, kees goo xam ni duñ ko fowe, kees goo xam ni dafay gën a fructifier suñu koom-koom. Nga yëg ni kat hôpital bii ñu tabax bokk naa ci, stade bii ñu tabax bokk naa ci, autoroute bii ñu tabax bokk naa ci, parce que sama li may am mu néew mu bëri contribuer naa ci li état bi laaj ci li tabax Sénégal. Loolu day tax dootuñu lebi. Mënuñu di leb ay 5 milliards ngir tabax benn infrastructure bu ndaw te réew mi am ay milliardaires et réew mi baale ay milliardaires, réew mi sëgg ci ay milliardaires. Tey ci wàllu importation ci ay matériel consommable ak ay digital, ñaata milliards muy dugg ci Sénégal chaque année? C'est vrai que dañuy fay taxe ci wàllu douane, c'est vrai que mun na am dañuy fay itam ci seeni ay location, muy li ñuy wax patente ak yu mel noonu, mais ci wàllu achat bi ak utilisation bi aussi, li dox ci diggante ki jënd ak ki jaay ak utilisation bi nga xam ni dafa am ay produits yi tax nga mën ko utiliser mu dox, mel ni internet, mel ni courant, mel ni yeneen ak yeneen. Am na ci ban côté la ci état bu Sénégal di yëg ni commerce bii nga xam ni moom la ñuy def, moom état bi am na ci ñi ko seq, te ñooñu loolu doon seen façon de participation ci li ñu bëgg a tabax ci Sénégal, moo xam école, hôpital ak yeneen ak yeneen. Defe naa ni dafay jaadu ñu gën a càmbaraat, parce que li mu teg noonu dong, li mu indi, dégg ngeen ni ko premier ministre waxee, ëpp na 5000 milliards te ak njàlbéen la. Kon bu loolu doxee fii ak 3 at, Sénégal bi ci boppam dana yëg ni moom amul benn regret ci tànn gi mu tànn ñi am xemmemteefu bàyyi fi seen alal bañ koo sàcc, waaye am xemmemteefu dajale leen ba lu ñu bëgg a am am ko te duñu ko lebi. Te loolu moo am solo, te loolu la ñu bëgg a comprendre, te foofu la ñu bëgg Sénégal egg fa. Loolu mooy ubbul bunti investisseurs yi ñu ñëw fi, parce que bu boobaa du am xaalis ci suufu taabal, mais xaalis buy tegu ci kaw taabal lay doon. Nga jël ci li nga moom, li ci des nga chartal ko ci anam gi ci état bi jële wàllam ngir mën a dooleel yow sa investissement, wante itam mu mën a doon li ñuy wax gubu basi loo nay nay boo ko tegee, boo ko yëkkatiwaatee am ay pepp yu fa des. Et c'est très important. Sénégalais bu nekk war nga jëlaat sa temps ngir nafaraat plan de redressement bi nga xam ni teg nañu ko ci kanamu Sénégal yi, pour nga yëg anam gi nga xam ni ci la Sénégal jaar ngir moytandiku leb institution financière yi mag yi ngir construire ay infrastructure, waaye moom ci jëmmi boppam war naa mën a naaw ak ay laafam. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, like, partagé seen ay commentaires aussi, dinañu gën a encouragé ci sujet yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Jaa ngeen jëf.